Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, di àndandoo ak yéen ci rajo Futurs Médias, di àndandoo ak yéen ci suñu journal des faits divers bu RFM, ñu koy wax xalaas. Ma ciy nuyu bu baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam El Hadji Boubacar, maa ngi lay delloo nuyu bu baax a baax, nuyu Mamadou Ndoye Bane, nuyu également waa Sénégal.
Di nuyu bu baax a baax Ndoye Bane moom pire sañu xoor fa ñàmbe ja ñore bay puuj.
Waaw, jaajëf, ñu ngi lay ziar, di lay bëggee bu baax a baax, di nuyu Mouhamed ak waa Ngaaboog waa Pire Sañu Xoor, ñu ngi lay di ziar, di ziar Sénégal gépp ak ñi nekk bitim réew. Waaw, ñu ngi lay di bëggee.
Waaw.
Oui.
Waaw, man maa ngi nuyu waa Tëngéej, di nuyu waa Tataguine, di nuyu waa Ourossogui, di nuyu waa Guédiawaye, waa Tëngéej.
Waaw.
Ak waa Médina.
Ak waa di nuyu waa Real aussi. Ak Ak waa Tottenham, ñu ngi lay di ziar bu baax waay.
waa Real. Di nuyu waa Real ak waa Tottenham.
Di leen maso, waaw, ndeysaan.
Waaw, massa, parce que démb défaite bi tar na lool. Ah, défaite bi tar na lool démb, tar na lool. Ah, mais nag football noonu la.
Waaw, noonu la, noonu la,
ay baax, xam nga double. Koo xam ne yaa jël ñaari yoon trophée bi.
Waaw.
Normalement nag fa gars yi dugal la.
Waaw.
Gis say faay.
Da ngeen a màgget de. Te nangu leen ko.
Waaw, léegi nag moom Real moom ñu ngi màgget tuuti. Parce que ñooñu ni ñu footballee gaaw nañ torop xale yooyu. Ñoom Dele Alli gaaw nañ torop. Ñoom Harry Kane gaaw nañ torop.
Yéen a màgget, c'est l'équipe des retraités.
On va voir.
Non.
Yéen sant leen yàlla sax. Xam ngeen teew ngeen ca ba kay xëccoog ñàkk xëccoo.
Waaw. Yàlla baax na.
Yéen a nga ca bay xëccoog ñàkk xëccoo.
Yàlla baax na. Di gërëm bu baax a baax partenaires yi.
Waaw.
Suñu contrat ak kooku nga xam ne moom moo di Jador daanaka jeex na, waaye am na beneen partenaire boo xam ne mi ngi ci bunt bi. Boo xam ne moom it dafa war a dugg. Xam naa mooy Fatou Pobar boobu noonu ma la doon wax. Mooy sa sponsor, waxoon naa la.
Waaw, Pobar.
Waaw, kon mi ngi ñëw, mi ngi si yoon bi. Donc ñu ngi waaj a dugal yëf yi. Donc di gërëm bu baax a baax Ecobank.
Waaw.
La banque panafricaine. Ecobank dañu doon wax naan africains yi mënuñoo yor banque, mënuñoo am banque. Ecobank ñëw prouver le contraire. Daa di liggéeyal Sénégal ak Afrique liggéey bu mucc ayib. Lëkkale réewu Afrique yépp ci wàllu banque.
Waaw.
Ba noppi te daa di indi mbébét bi nga xam ne moom la ñëpp doon xaar. Mu daal di leen indi loolu nga xam ne moom moo di lebal la xaalis.
Prêt immobilier.
Lebal la xaalis, ma koy wolofal di.
Ay ca bismillah.
Lebal la xaalis. Ci loo xam ni daanaka doo indi apport. Maanaam dañ la daan wax ni indi li teg fi, ñu lebal la.
Waaw.
Léegi loolu da daan jafe ñëpp. Léegi-léeg sax dañ la daan wax ubbil compte 5 at ñu soog laa lebal. Wala ubbil compte 4 at ñu soog laa lebal. Léegi ñëwal ñu lebal la directement nga dem jëndi sa kër. Waaw, loolu la Ecobank def. Kon Ecobank boo dugg rek. Daanaka ba may xoolee da ngaa bëgg ma jaayal la. Di gërëm bu baax a baax Motorola. Motorola tam jëm na ci màggal gi.
Waaw.
Lëkkaloo ak Toubacom. Toubacom tamit xam ngeen xam nañ leen bu baax ci réew mi, te it ñu am benn place Toubacom foofa ca marché Ocass, janoo ak arrêt Babacar Ka. Kooku nga xam ni moom moo di Abdou Khadir Diagne mooy gérant ba. Toubacom nag nee nañ ku jënd benn téléphone ñu may la benn téléphone.
Fan?
Foofu la Motorola génn. Foofa ca Toubacom marché Ocass.
Ah.
Ku jënd benn téléphone, ñu may la benn téléphone.
Loolu foor na.
Xewal sëñ Tuubaa yi feeñ na de.
Waaw, loolu foor na.
Xewal la.
Waaw, xewal gu rëy sax.
Xewalu màggal gi. Ci xewalu màggal gi la bokk.
Nee naa la fi mu ne nii bàq bi tooy na.
Waaw.
Ku yóbbu dem ji.
Waaw. Toubacom ne ku jënd téléphone.
Waaw.
Mu may la téléphone. Te yemuñu foofu de, Touba yëpp nag.
Waaw.
Waa SNT nee nañu ñoom ña nga nekk ca marché Ocass cantine numéro 7. Khady Dieng mooy gérante ba, nee na ku jënd téléphone portable Motorola bu bees bi mu may la carte mémoire.
Te loolu.
Est-ce que.
2K Kër Xaadim Télécom nee na nekk ca Touba 28 jano ak kër Serigne Mouhamadan Mbacké. Nee na ku jënd mu jox la bon d'achat, nga jël sa panier dem ci magasin Auchan bu la neex, duy sa panier ba mu fees.
Déggal loolu.
Sans frontière ne moom it nekk marché Ocass jano ak police, poste police bi, nee na ku jënd moom it mu daal di yëkkati loolu nga xam ne moom moo di bon d'achat jox la nga dem ci magasin Auchan yi duy ba mu fees.
Waaw.
Xanaa xam nga.
Waaw, loolu day xamati la.
Xam nga jamonoy màggal dañ wax naan réseau bi daa saturé, woo naa la jotuma la.
Waaw.
Dañ koy essayé Motorola 7.
Non, Motorola moom da ngay jot.
Waaw.
Dañ ko essayé rek.
Ma ne li may faral di wax rek, màggal moom. Bàq bu tooy la. Koy bu ji. Soo jiyee 1000.
Ba màggal gi dellu si amoo 3000.
Xamal saw jiwu baaxul.
Xamal saw jiwu baaxul.
Wala na nga ko jiyee baaxul.
Na nga ko jiyee baaxul.
Ah, loolu la de.
Waaw. Ku ci ji junni daal.
Borom màggal gi de.
Balaa màggal gi dellu si di nga am 3000 de.
Nee na ku ma lebal ker ma fay la.
Waaw waaw.
Guddi.
Guddi. Bu seddu guy.
Ñu doxal.
Fu ñuy tàmbale?
Kii benn femme la boo xam ne ci femme yi bànni la bokk.
Femme yi baan
Dégg nga, dégg nga da wax sa.
Mais dégg naa dafa am ñu ñuy photo di leen jaay ci arab yi.
Waaw waaw.
Ak ñoo ko nangu kat.
Yooyu yëpp boobu dañ ko fay wax ba sonn.
Ah.
Yow yàgg na fi de. Ruq yi Ndakaar yi, quartier yi sedd yi ngay dégg.
Quartier yi sedd
yi ngay dégg, ay Almadies, ay quartier yi ngay dégg gars yi di ko tiitaroo.
Ah.
Ama ci appartement yoo xam ne loolu lañ fay liggéey de.
Ah.
Waaw waaw. Loolu lañ fay liggéey. Waaw, mais soo waxee ñu ni baan waxati na. Baan waxati na. Moo taxit déggati ngeen rek. Déggati dégg naa bi ko soo ay de revue de presse, mais loolu du fi gan. Waaw, du fi gan.
Ay nit ñu xam ñu ñu xam. Ay jigéen ñu ñu xam.
Waaw, ñi xam dañuy dem, c'est que.
Looloo tax.
Buñ la toogoon doon lim 10 yi ñu jot a identifier.
10 yi ñu jot a identifier.
Waaw.
Ba duma dugg ci suufu taabal gi.
Non, da ngay bàyyi àdduna.
Ah.
Doy waar dëkk bi.
Ma wax la ci ñett.
Déet, baax na.
Ah.
Ndax ko ci kenn rek.
Déedéet, baax na, baax na, baax na, baax na.
Kenn rek.
Saway.
Non, dafa bari, dafa bari célébrité.
Ah. Célébrité nu muy summeekoo ñu koy filmer di ko yóbbu ci.
Gis nga, boo dul boo gàddoo dundu goo àttanul.
Ah.
Foo jaar def na ko su dul noonu. Sama maam nee na boo yenoo lu diis, yoon bu ne di nga fa jaar.
Bobs, naka ngay dëkkee Almadi wala Nord Foire, jël appartement 250 000, lépp ne fa, lépp tout, te xëyoo gonto, xëyoo gonto, amoo jëkkër, di dawal yor oto bu seer, ñi nga xam ne essence dañuy tël léegi.
Te naan duma dugg si oto bu ndaw, sama musóor day jol joli. Xajul ci oto bu ndaw, ci 4x4 la xaj.
Di dund lu ci lu doy waar. Yu mel ni yooyu rek la, yii rek la de, yooyu rek la de. Ak dañ ko de. Appartement yi gisoon ni mu seere, looloo tax mu seer. 250 000, xëyoo gontoo, demoo fenn, da ngay nelaw ba midi, yeewu, ndékki, am sa jànq ci biir kër gi. Nga am juru 12 personnes yuy fay appartement bi.
Sawaay, dégguma.
12 personnes ñooy fay appartement bi 250 000, kenn ku ci nekk yaakaar ne yow yaa yow rek yaay fay. Góor ñi fay appartement yi ñi ngi déglu xalaas de, ku ci yaakaar ne yow doo ngay fay appartement ba ngay fay ba fa sa jabar ak say doom, nax nga sa bopp.
Ku yebu toppatoo sa jabar ak
Yaa gaayee ko bokk de, appartement ba ngay fay noonu, yaa gaayee ko bokk di fay. Il faut nga xam loolu, yaa gaayee ko bokk di fay de. Am nag ña fa gën a neex la nag, fayuñu dara, joxewuñu dara, kalal suñu ndoy baan gi.
Sawaay, bisimilah, ñu jàll ci bi ci topp.
Kii benn maire la boo xam ne dafa wàcc aéroport, da doon embarqué plutôt.
Aéroport ban da doon embarqué aéroport rek.
Voilà, am excédent de bagage. Benn boy, benn xale gis ko bagage yi, ne ko noo yaay boy, ma jàppale la ci. Enregistré ko sama tur. Ba boy bi jëlee bagage ci la mère bi gëj a gis bagage yi ak boy bi.
Ni fees fees kay.
Déglu ko.
Bisimilah.
Dama am daal benn problème. Sama bagage daal moo damaa jóge Sénégal ci kii vol Espagne bi, nu mu tuddati, Iberia. Iberia laa jëloon. Léegi ba ma ko jëlee, ma dem ba aéroport di payer samay bagage. Bu ma demee, ma am excédent de bagage. Léegi bu ma demee nag, ma dem ba ci kii ba, benn xale bu góor gis ma, sama moroomu doom la daal. Naka la ma gisee noonu, ñu may wax sa soxna sa bagage dafa bëri, delloo si ko, kii wax ko wàññi ko, ma nekk du ko wàññi. Léegi nag mu ñëw, mu ne maman ba boo wàññee jox ma ma jàppal la ko. Xam nga, mu ne ma jox ma ma téyel la ko, comme léegi sa bagage dafa bëri, man aw ma benn bagage bi, sac à main rek laa yore. Xam nga rek ñun jigéen ñi ndoy baax nag ñu comprendre, bëri bagage ba te dama damay jaay. Dégg nga, léegi nag man tamit xam nga rek ma yaakaar ne mu ma mel noonu la ñëpp mel, xam nga, ak yaakaar ak gëm Yàlla. Léegi nag mu ne ma kii ko nu mu tuddati, def ci affaire boobu, scotch boobu ñuy collé bu weex boobu ci aéroport, te ngay fay 700, 2000 francs ngay fay sax pour ñu defal la ko. Ma dem fay 2000, ñu defalal ma ko. Yaa ngi dégg, ma bind sama tur. Ba ma si bindee sama tur, ma jox ko ko, mu dem pesé ko, mu dugg ci vol bi. Man ci vol bi gis naa ko Dakar ba Ibe kii Espagne Madrid, gis naa ko ci vol bi. Mais bu ñu wàccee Madrid boobu laa gëj gis xale bu góor bi, te moom moo ma ne Malpensa la jëm Italie. Yaa ngi dégg, looloo tax ma jël sama bagage jox ko, te am naa seede yoo xam ñi ngi foofu taxaw, ñoo àndoon bokk vol bi man ak ñoom. Dégg, mu ne ma Madrid laa jëm, mu ne ma soxna si nu mu tuddati, Malpensa ngay jëm. Ma ne ko waa Malpensa laay wàcc, Madrid laay jaar, ñu bokk benn vol max moom. Mais ndoy baan mënu ma la wax keroog sama xol bi Yegg naa ba ci Madrid. Non, Malpensa, je veux dire. Madrid gisuma ko, waaye pour man rek, xam nga, ak sama xel rek ma ne ah, mi ngi ci, dina dugg ci vol bi ñuy bokk maak moom, comme Malpensa la jëm. Ndoye Bane, ma ñëw ba Malpensa Italie, may wër di wër di wër di wër di wër si tapis bi. Damaa taxaw ba tapis bi, ba nga xam ne tapis bi dafa roulé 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 ba taxaw. Loolu mooy bagage yi jeex nañu. Ma laaj ndaw si fa nekk, ma ne ko waaye yow, bagage yi ñu doon ñëw jeex na? Mu ne ma jeex na. Mu ne ma jeex na de soxna si. Xam nga, man tam ma ne ah, lii de doy na waar. Xam nga rek, ma ne comme escale la mun a am bagage dafa des foofu. Léegi nag ma dem déclarer bagage yi, wax ne leen benn xale bu góor laa ko joxoon, tubaab bi du nekk lañ ma wax naan ma loolu waroo ko def, dugg na fii, génn na fii. Xale bu góor ba tey ma wax ak yow, xam nga la kañ laa ñëwoon? Le 22 septembre laa ñëwoon, laa jóge woon Sénégal. Le 21 laa jóge woon Sénégal ci guddi, war a yegg fii le 22. Dégg nga, le 22 ba tey Ndoye Bane, bagage yu jàmbur, samay bagage yi nga xam ne damaa jël sama xaalis, maa ko liggéey, dégg nga, jënd lu nekk def ko si di yaakaar, lépp réer na, lépp jël na ko xale bu góor bi. Waaw, jël na ko, woowuma, gisuma ko, wër naa ba sonn, daa bari naa aéroport bay bëgg a dee. Ndoye Bane, dimbale ma ngir Yàlla, nga wax xale bu góor bu dee mu ngi may dégg, bu dee jullit la, na ma dimbale ngir Yàlla, nga ne ko sa benn yaay bu tudd Aïcha Agne, dégg nga, bagaasam mu ngi ko defoon ci benn sac, mu escorté ko jox la ko, yaa ko yóbbaale si. Léegi nag boobu ba tey maa ngi woon ay yóbbante jàmbur da cee nekk yoo xam ne ay jàmbur ñoo ma ko jox pour ma andi leen ko, ñu dëkkandoo ma ak ñoom, c'était des eaux.
Est-ce que moom bagage dem nañ?
Non, li dañ cee war a yeewu. Ki enregistré bagage yi jàmbur te xamoo fu valise jugee, def nga erreur, ndax xamoo lu nekk ca valise ba nga enregistré.
Benn.
Ki nga xamante ne ji da ngay jël sa valise jox ko koo xamul, def nga erreur parce que doo xam fu muy mujjee.
Ñaar.
Kenn ku nekk booy dem aéroport, jëlal say bagage enregistré, bu ëppee nga delloo say mbokk ñu yóbbu la.
Ñett. Ñeenteel bi nag man damay laaj.
Waaw.
Aéroport bu bees bee bu ubbee.
Waaw.
Ku fay dem ban heure nga fiy jógee? Ku war a dem 21 heures, ban heure ngay jógee fii Ndakaaru?
Benn question ngo. Beneen bi topp mooy, lii nee nañ 7 décembre la ñu koy tëj. Balaa 7 décembre nit dana fa dee.
Ndax
tàng na. Aéroport Dakar bi tàng na.
Arrivé.
Nit dana fa dee de. Après ñu naan way kii xaw ma lan crise cardiaque mort naturelle xaw ma lan.
Est-ce que du tuxu gee tax?
Ah mais comme ñu ngi toxu comme ñu toxu le 7 jarul ñu koy defati.
Ak lu mu mën di doon. Non, am ndaa toj ndaa taxul say ndaa bari.
Non, graw graw, comme ñu ngi dem nii.
Ndaaw la dootul su ñu demee ndaaw la dootul am ndox kay.
Non, comme ñu ngi dem, non, xam nga mënuñoo dem ba pare dellu si waat ci aéroport bi.
Voilà, charge yeeg yooyu la ñuy wàññi.
Non, déjà non, capital bi ñàkk aéroport sax.
Ah.
Mu dul xalaat pour commencer.
Ah yow jam yaa yow ci ak capital bi la bokk di.
Kan commune Diass la, commune bu Mbour la bokk. Mbour non.
Ci capital bi Non, ci capital bi lañ koy
Déedéet, déedéet, déedéet. Déedéet, Diass mi ngi Mbour, Mbour mi ngi Thiès. Capital bi Ndakaaru la.
Waa Thiès nañu bàyyi, dañoo defe
Non.
Waaw, wuy ma, wuy ma, Ndakaaru nag Ndakaaru lu ñu am dafa bari nag.
Moomuñu aéroport.
Non mais Non, c'est extraordinaire, ab capital amul aéroport.
Mënuñu lépp Ndakaaru. Mënuñu
Oui, ma.
Non, c'est inconcevable.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Waaw.
Thiès.
Waaw.
Ba wàccee Diass. Ah, ñëw Ndakaaru gën a gaaw dem Thiès.
Waaw, mais yooyu yëpp, mais ñun découpage bi ni ñu ko tëralee daal laa lay wax, capital bi daal bu ñu ko dindee amul aéroport.
Waaye
Beneen bi topp.
Waaw.
Mais en
Étudiants yi nañ leen dimbale.
Étudiants yi.
Étudiants ya.
Ñiy jël bourse.
Waaw, sonn nañ de.
Fajar la ñuy rang ci banque yi.
Sonn nañ lool.
Boo leen forombee dañuy mel ne yalwaankat.
Waaw, mais xaalis bi duggagul. Te ñoom ñuy xaar xaalis bi dugg.
Non. Mas ngaa gis ministre de la République yuy rang ci banque pour jël seen salaire? Matuwaay yi ñu jël ba bu weer dee ñu viréel ministre yi ak directeur de société yi. Nañ ko def ci étudiants yi.
Wala ñu defal leen.
Munoo yow la nga lay compal matul tus ba pare nit di ci sonn pour jot ko.
Waaw.
Nañu xool système bu ñu organiser, maîtriser wu ma de, xaw ma nu mu demee. Mais nañu seet nuñ leen ko woyofalee.
Mais
Mais fajar la ñuy xëy di rang mel ne yalwaankat.
Dañ fay
Buuxante bi mel ne tulleeg màlle. Ndaw du xalaat te deretam da koo jege, daa gaaw a tàng.
Ndeysaan.
Mutuelle yaa ngi fi. Banque yaa ngi fi. Nu mu tëddi, nañ seet yeneen moyen.
Voilà, su leen ko viré ba pare ñu defal leen ko seen téléphone.
Waaw.
Xam nga compte bancaire.
Waaw.
Mohamed.
Waaw.
Compte bancaire ak carte bancaire. Loo fa deful doo ko fa fekk.
Waaw.
Yëf yi dugg ci dugg gu ca. Mais xam nga saa yu ma yeewoo damay dem seet ndax yëf yi dugg na.
Mais waaw Waaw.
Xaaral ma expliqué la, ma. Da ngay dem bës lan.
Waaw.
Nu mu tuddati? Dugal sa code.
Waaw.
Bës.
Validé.
Solde.
Solde,
Consultation solde.
Man de zéro rek la may def.
Consultation solde.
Zéro, maa ngi bëgg màggal waaye maa ngi Mouhamed ànd nañ démb.
Rang, waaw.
Démb dem ci gàbba mu xool ma xool. Mu def zéro.
Consultation solde 793 nga jël 100 nga bëgg a jël 100 bi.
Sunu nag wi takk na
793 francs.
Waaw, nga bëgg jël 100 bi.
Nga bëgg jël 100 bi.
Waaw, ñoom it nañ bàyyi loolu. Buñ ci biir 36 000 boo xasee barang ba yegg. Retiré 36 000 yi. Ay dañ jël 3 000 yi bàyyi fa la des.
Da ngay jël 2500 bàyyi fa li ci des kay.
Nañ leen dimbali.
Lépp da ngay jaay lépp.
Nañ leen dimbali, Boubacar.
Di korkoral.
Xool système bu ñuy doxee. Ba jar na sax étudiant bu sa bourse jàll ñu envoyé le message ne la sa bourse jàll na nga dem retiré.
Gab yi ñuy wër ñaata wër nañ ñetti gab mu def nu hors service.
Ñun dañ fa amul dara.
Waaw.
Ñun hors service.
Waaw, mais hors service yi.
Non, du woon hors service.
Ñun dañ fa
amul dara, seeni compte amul dara.
Ñun dañ fa amul dara, du hors service.
Xam nga compte yore carte gab. Xam nga dañu naan xale carte gab yore carte gab.
Wuy ma, dañoo dugg génn saa yi di ma nag wi takk na suuf de. Man ko Mouhamed te ñoo toog bañ a màggal yi.
Ëpp naa def.
Mun ma ëpp naa def de. Man ka mun ma nag wi takk du suuf la, man ka nen def rek. Yàlla baax, yàlla baax na seen tuwaawul morom.
Ci dara new si ngeen di wër ni yore carte di ba pare Ni ngeen mënee fësal carte.
di tiitaru. La da ko teg Mouhamed ci tag tableau de bord bi la koy teg, ñetti carte gab la yor, ñett.
Yore carte, ku ne yore carte. Bu ci topp.
En parlant de li ñu doon wax nii.
Aéroport.
Quartier yi am ay nu mu tuddati xale yi jigéen ñi fay nekk.
Waaw.
Am na benn quartier na fa brigade des mœurs di doxantu. Quartier booba moom ña fa dëkkoon jëndoon fa kër, xam naa ñu ngi koy réccu.
Ñen la?
Muy cité mixta. Mixta koo bëgg a gis taxawal buntu mixta. Ña fa dëkk jënd fa kër am fa njaboot yaru toog di jaamu yàlla, ñoom xam naa ne réccu nañ. Et puis dafa jege benn école. Fi muy xale bu jigéen école ubbi na.
Moderne de Dakar.
Xale yi ngay wër ci dëkk bi, xale ku ci sa doom réer demal cité mixta. Ma ngi ca appartement ya. Li ma lay wax nii lu leer naññ laa la wax. Waaye ku siiw koo bëgg a gis it demal mix.
Moo nekk ginnaaw stade Léopold Senghor.
Stade yi dëkk bi ko ci bëgg gis daal. Demal buntu.
Moo nekk ginnaaw stade Léopold Senghor.
Waaw, foofu la, waaw.
Ok.
Ku ci am sa artiste wala sa mbër wala sa artiste daal wala célébrité boo bëgg a gis daal te namu ko wër ko mënu ko fa jaar.
Man day li ñuy def ci biir kër yi sax yitteelu ma. Booy yi ñuy rangloo ci banque yi daal ñu fay xëy fajar nañ leen lijjanti. Nañu xool si ah.
Yitteel na ma man bisimilah bu ci topp.
Kii day.
Kii moom Boubacar.
Gën kii moom sawaay.
Xaw ma dañ ko war a yërëm, xaw ma dañ ko war a yedd.
Mooy ñi ni refoulé woon Amérique.
Ah.
Ke leen jiite woon président ba. Ñu doon kaas.
Collectif bi quoi.
Waa collectif bi am na ku leen jiite.
Ñi nga xam ne ñoom la ñu dajale jëlee leen Amérique, Donald Trump dàq leen.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ak ki ci yoom ñu signé ñu daal di ñibbisi.
Waaw.
Waaw.
Ka leen jiite.
Ki doon nga xam ne moo doon seen porte parole.
Waaw, ab gorom da ko abal oto, maanaam mu frère jabaram xam naa da ko abal otoom. Mu doon ko dawal dem ba aéroport ñëw Colobane. Yóbbaale gi ngay wax.
Waaw.
Mu yóbbaale waaju mu xamul.
Ndeysaan.
Dem ba ci yoon yi siburu bi dafa bari. Siburu bu dab ko ci biir oto bi. Muy vomir ci biir oto
Est-ce que du deng?
Grippe, waaw, grippe.
Waaw.
Grippe.
Muy vomir ci biir oto bi ba ci Colobane. Ñu wàcc di wut ndox. Waaja taal oto ba dem.
Ëpp law. Ëpp law.
Waaja mu yóbbaale woon.
Waaw.
Taal oto ba dem.
Parce que da cee bàyyi woon clé bi quoi.
Da cee bàyyi woon clé bi ut ndox doon raxasu.
Parce que voilà feebar bi moo ko dab ci biir oto bi. Mu sonn. Après nee na sax dafa droité. Ne ko mënatuma dem. Wàccal nga wut neneen keneen ku la yóbbu. Man damay gaare fii wut ndox raxasu après dem hôpital. Bi mu wàccee di wut ndox. Xala gaayen ba jël taal oto bi dem.
Ñu déglu ko.
Déglul.
Ousseynou Sadio, président des Sénégalais déportés des États-Unis. Ah, man de sama benn beau-frère moo ma abaloon fan yële yëpp ka benn 406 406 bu grise DK 2060 N. Dama ñëw ba aéroport, ma doon dem côté Colobane Fass bi laa doon dem. Si laa jël waa ji yóbbaale ko. Waa ji nag bu may wàcce pont Colobane bi nag ma wàccu bu ma wàccoo nag sa wàccu naa sama kaw. Mu ne ma ne ko grand, man de dama xaw a feebar quoi, depuis si ngoon maa ngi sentir dama feebar. Ma ne ko xaaral ma dem ba si kon fële ma droite ma may la nga continuer foo jëm parce que nga ne Môle 2 ngay dem. Noonu ma continuer waat, ma sentir ni ki man maa ngi gën a faible, si laa wàccuwaat. Ma ne ko man damay dem si camp bi. Léegi bu ma yegsee si camp bi nag sama yére tax na te bëgguma yegg, mënuma yegg noonu, sama kaw yaram tax na. Mu am bitig bu nekk si suuf, si la wàccee oto bi noonu ma dem. Moom sax moo ma ne xaaral kon ma jëndal la ndox, mu dem indil ma ndox bi, ma jël benn raxasu Simmi sama yére tuur ko si fëgg ko. Le temps que may fëgg simmeeku tourné noonu fëgg sama yére, waa ji ubbi na parce que rocciwuma caabi bi nag si neema bi muy mu dem ak sama oto lu ruxa bu camion yi di jaar nag. Faible naa moment yooyu, ma tourné woo ko ne ko mais yow fooy dem, mu dugg mu konti yokku, ma daw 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 naa ba dugg si biir ndox, suma yére yëpp tooy, suma yére tànk yëpp. Ma laaj benn waay man ko mais waa ji fu muy dem moom mu am fu mu ne ma noo côté boobu amul yoon. Benn vigile bu nekk foofu nee na am na yoon si ruux bi na le. Xaaral ma dem police Bel-Air. Ba bu ma lay demee police Bel-Air wax leen ko, ñu ne ma léegi nii da ngay daw central. Ma daw central nag, ma fekk fa un chef de poste bien ndo chef Ndoy, ma expliquer ko moom tam mu wax si rajo bi tasaare na ko. Dem naa tam gendarmerie Foire bu aéroport parce que waa ji foofu laa ko fekk. Ma demaat conku tam, bu ma fa demaatee ne tasaare nañ ko nag. Peugeot 406 DK 2060 N, man maa ko moom, Ousseynou Sadio.
Waaw, mais sawaay am na problème de.
Torop oto bi moomu ko. Doy na waar de.
Moom di ko dalandoo dafa xaw a bari sax.
Daf te metti teg ci.
Te metti kay. Massa.
Dëkk bi boobu dëkk bi daa toj. Yóbbaale koo xamul. Man ñi gën a dëgër fit sax mooy ñi yor moto scooter wala moto ba pare. Nga jël kenn supporté ko yóbbaale ko te xamoo ko. Soo leen daw ba ci ginnaaw ba ci yàgg mu xoj la mbaa mu jam la paaka ginnaaw looy wax. Et puis oto ni muy wéete nga jël romb koo xamul, góor goo xamul, dugal ko ci biir oto. Ngeen di dem solo pompe nga dee looy wax.
Est-ce que
xale yi jigéen ñi ngay romb ci tali bi soo leen yóbbaale ba ci ngeen dem ba yàgg ngeen yu ba mu egg nga ne mu tàccu la ne la fay ma sama xaalis nangam ak nangam looy wax. Yóbbaale baax na de mais wóorul de.
Bëgg ngaa def lu baax waaye daal.
Man de ba ma amagulee oto kenn musuma yóbbaale, dama naan stop ba sonn kenn du ma faale.
Waaye parce que baan ni nga toll ak ni nga ñaawe.
Mais no xoolal.
Baan ni nga toll ak ni nga ñaawee kenn du la dugal ci oto.
Xam nga Derkele laa doon jógee di dox di dox ba Hann Maristes environnement FM.
Waaw.
Ku ma arrêté doo ma yóbbaale. Kenn musuma yóbbaale. Dama daan di jógee Pire di war a ñëw Ndakaaru yor téeméer war a am pa ku ma ñuy yóbbaale ma sax ba Thiès nga lànk. Ñoom ñëpp nag xàmmee naa leen, maa ngi leen romb tali bi seen oto ya yàqu na.
Est-ce que waaw mais waa ji noonu waa ji noonu waa ji noonu waa ji est-ce que du coup monté affaire boobu noonu ki mu yóbbaale noonu?
Waaw.
Ndax du coup monté?
Est-ce que defuñu ko?
Waaw, tey ko def ko noonu.
Ah, xëy na dafa ko préparé, xëy na daf est-ce que waa ji loolu du liggéeyam?
Ah.
Am na ñoo xam ne loolu li ngay xëy di ñëw di def ci sa émission nii, am na ñoo xam ne
parce que affaire bi dafa woyof de.
Mais waaye dafa sàggan nag.
Ah.
Dafa sàggan.
Non, dafa woyof.
Mais dafa sàggan nag.
Ah.
Xëy na doo juger nit ki, surtout ku nekk ci jafe-jafe mi li ak càggante la.
En tout cas daal xam naa ne gendarme yi ak police yi ñu ngi ci, policiers yi ñu ngi ci. Ñu ngi ci bu baax a baax a baax, waaye daal wóorul de.
Ñu doxal beneen.
Yóbbal waaw sunu gone googu tudd seen Saaliw te réer.
Waaw.
Waaw, dafa réer, xale la. Réer na réer gu doy waar boobu ba léegi ay mbokkam ñu ngi ko yor, def naa ni yónnee naa la photo beeg kii bi.
Maa ngi ko doon xool.
Waaw, soo ko mënee jàppale ci nu mu tuddati bi.
Communiqué bi.
Waaw, ci sa kii bi.
Ah, page xalaas bi. Serigne Saliou Niang.
Waaw.
Doomu El Hadj Niang ak Mbène Sarr, 16 ans la am, classe CM1 lay def.
Waaw.
École Mariama Niass.
Ma yaaw fa lay jànge. Dafa jànge daal ñëwaatul xaw ma dafa.
16 ans la am.
Waaw, 16 ans la am. D'accord, dafa réer. Am na beneen jànq boo xam ne mbir naan la dafa doon uti woon liggéey. Am ko di ko jël naa la dama lay jël par 15 jours. Mu ñëw jël sa ay bagages am dem, ba mu demee léegi mat na weer. Kenn xamul fu muy liggéey, kenn xamul fu mu ne. Boobu ba léegi moom it mbokk yaa ngi koy wër. Jànq boobu daal te bàyyi ko, defe naa ñoom yaraax leen dëkk.
Ci suñu journal des faits divers bii ci biir xalaas.
Waaw.
Nu benn soxna su ne. Ban a raison. Maa ngi dëkk Mixta. Mais Mixta c'est infernal. Fii police des mœurs war nañoo dimbali. Gannaaw suñu jafe-jafe ndox ak suñu jafe-jafe courant, appartement meublé yi ñuy loué. Ay xale yu jigéen yu ndaw nga fiy gis.
Yu tuutee tuuti.
Waaw, message baa ngi nii.
Waaw.
Mais je pense police des mœurs aussi dafa moom am fu mu mën a yem de.
Waaw, ku moom sa appartement mu loué ko de.
Waaw, li ñuy def ci biir kër yi de yaakaar naa.
Du leen mën a kii.
Gaw ma ne danañ ci bari ay kii de. Xanaa ay mineur rek xeet yooyu quoi.
Waaw.
Kii benn waay la. Ousseynou Sène la tudd. Mag la ci Isidore Alexandre Sène, nee na moom. Ba carte d'accès bu port badge. Moom lay wër.
Ci turu Ousseynou Sène, maison transit CGTS, c'est ça. Ne nañ ko dimbale parce que nee na.
Mënatul liggéey.
Lu mat 2 semaines ngi mënul dugg port.
Ndeysaan, massa massa, koko gis na ko indi fii, bu ñëwee fay 500. Bu ci topp bu ñuy tëjee.
Kii benn waay la boo xam ne. Wala ma bàyyi nga doxal.
Boobu waa ji daa am ñaari soxna.
Ñaari soxna.
Aaw ak ñaareel.
Aaw ak ñaareel. Waaye seen kër dafa am kër gu mu taqalool. Goo xam ni du Dakar. Mais ñaari kër yi foo ci taxaw rek da ngay seen kër ga ca des.
Waaw.
Mais néegu ñaareel bi fi mu nekk. Fenêtre bi dafa génn ci kër gële.
Kër voisin yi.
Waaw.
Bi mu takkee ñaareel bi ba ñëw di ko nuyoole ci quartier beeg yooyu. Ba mu duggee ci kër googu, nee na seetlu ne ni ñaareelam bi am na ku mu waxanteel ba piis ba waa ji ni ko ok. Daal nee na loolu daal seetlu na ko ci. Mais après mu laaj ko foo xamee kii, mënu ko bàyyil bàyyil fiir patati patata, mu bàyyi ci xel. Mais nee na waa ji heure bu ayee ci aawo bi, ba dugg ci néegu aawo bi tëj. Waa jooju mu takkalool kër. Jaar ci fenêtre ñaareel bi, fanaan fa ba fajar, génnaat léeg-léeg ci biir.
Baat wuyu ma, bàyyil noonu, jox ñu.
Non, nañ ko déglu.
Non.
Jox ñu,
bàyyil noonu, bàyyil noonu,
bàyyil bàyyil noonu. Jox ñu.
Doy def naa 6 ans, 7 at yoo xamante ne 7 ans maa ngi ut ñaareel jabar. Bay la suñu borom da def ma tase kenn benn 1er mai, mu am lu ma gëmloo. Nekk naa gone gi daanaka mun naa wax ne presque 6 mois, parce que mois de mai, juin, kër mun naa la wax ne ñaari yoon laa fa dem, deux fois. Kër bu ma fa njëkkee dem, deuxième fois, troisième fois ma ànd ak sama benn xarit, ñu leen toog wax ak kooku, képp mën na ma kooku mu daal ne kooku na bu ëllëgee na nga xëy ñëw fii. Ëllëg kooku xëy dem foofu, mu ne su ngeen ma mën a may lii ak lii ak lii ak lii ak laa, ñu fexe ba sëy bi taxaw. Ci koo xamante ne mardi tali da doon sëy, jëkkëram gaañu, nga gis jëkkër du taxaw, ndaw si nekk seen kër pendant au moins 6 weer, ma seetal ko mu ñëw. Bi muy ñëwee, comme am na habitude boobu, samay dëkkandoo kër gu ci ne ma yóbbu ko, dugal ko fa, présenté ko. Mu am kër goo xamante ne dama sës ci kër googu rek ñooy julli ci man. Am na loo xamante nit du ko wax ci rajo parce que xeetu jàmbur la te ay jàmbur lañu. Wóor na la ne kër bi ma koy ba ci kër gu présenté ko, bi ñu génn ci kër gi di ñibbi, laa gis xale bu góor mu ngi toog ci ron garab gi. Dañ ko romb, ma gis madame daal yëkkati bopp bi, yëngal ko, def si ñu waaw. Bi ne ba ci biir kër gi, ma ne ko yow, mu ne ma ne ko la moo ne sa diggante xale bu góor ba léegi kañ nga fi ñëw bokkut la ay signe? Mu ne signe ban? Ah, ma ne ko man li ma jàng dal mu naa ma ne ko kooku def laa def signe nga def, nga ne ko waaw. Yow ko war a waxal ba nga def ko signe waaw. Mu ne gis nga lii lay waxat ci yéen, yow ko yaa ngi nii amaguma fi 10 fan nga commencé di ma tuumal, nga commencé di ma tamal nangam nangam, man la laa war a waxante kooka ba ma ko def ko signe de la tête ne ko wuy nangam nangam, du na fee gën a fii. Gis nga da nga man ci moom confiance mu loo ko ma seetal sumay mbokk, man ñax bu baax laa. Te gis nga li ñuy wax yëpp naan jigéen boo koy ut da ngay dem seet famille bu baax, da ngay xool ne yaayam sëykat la, ndaw si yaayam dafa di sëykat ba jeex. Ay kilifam yi nga xamante ne mooy nijaay bi ma ko may muy kilifay diine di imaamu jàkka bokk koñ ba amul jot, ku gaañu moom la, kuy ngénte moom la, kuy takk moom la, ku am problème sa jabar moom la. Macha Allah, kilifa boo xamante ne ñëpp xame ne ko de renommée boo xamante ne rafet na, mësu bu rafet la yor seen famille. Ndaw si bu la mayee ndox nga naan, nga ne non, c'est pas possible. Jël ndox sukk jox la nga naan, la tàmmaya ko ñaari baat mu defal ndékki ñëw jox la, pare defar sa néeg ne ma kay noppaleku añ bi ñëw.
Li nga ne kii dafa for. Ndekete woo li gën a bon ci jigéen boo ko déggee bonu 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 jigéen kon ndaw sosu mooy jiw bi. Waxtu du ko raw. Du julli te jàpp. Bés ma ñoo dugg ci kër gi. Guddi leen ni dama wàcc. Ma gis ndaw si ci robinet yi muy brossé wu. Ma dem laal buntu douche bi. Xëcc xëcc nit uyu. Xëcc xëcc nit uyu. Ma ne ko mais ku nekk fii? Mu ne xaw ma ko. Ma ne ko déet, loolu mënta nekk. Yow mën nga nekk fi ci robinet fii di brossé wu, nit dugg ci kër gi daal di ñëw dem dugg ci biir douche bi nga ne xamal ko fi nekk. Mu ne ma ne ko loolu mënta nekk, c'est pas possible. Dis-moi la vérité. Mu ne man xaw ma ko fa dugg. Ma taxaw bu waa ji xamante ne du sotti mu indi korosé, ma ubbi dugg taal bi lumière bi mu ngi ci biir. Ma ne ko en plus encore muy fay lumière, mu ne xëy na dafa xamul kër gi moo taxit. Dugg muy suñ dëkkandoo boobu le même gars. Ma ne ko ah sëñ bi yow loolu loo fi def? Mu ne non, suma biir moo doon daaw nangam nangam. Ma ne ko doo bàyyi caaxaan. Yow sa biir war na mën a daw ba nga jóge sa biir kër, yàkkamti nga jóge sa biir kër ñoo dugg kër jàmbur ci condition yi mel nii.
Ñu eggale deuxième bi wala ñu bàyyi ba suba?
Non non non, lan mooy deuxième bi?
Wax ji jeexul.
Kii 45 minutes la wax.
Histoire bi jeexul de, boo bëggee ñu eggale.
Dama cee cof ñaari 5 minutes. Mais kii 45 minutes la expliqué.
Mais moom waa ji voisin bi la fekk ci biir duusam.
Duus buus mënu ko yow looy def fi, mënu ko sama biir day daw.
Non, ci biir douche jabaram.
Waaw.
Ok, aawa beeg ñaareel bi.
Ñoo taxaw.
Léegi ñaareel bi dafa am néegam.
Waaw.
Am duusam ci biir.
Waaw.
Mais ñaareel parenteeru ñaareel bi dafa donné ci beneen kër.
Waaw.
Léegi waa ji ci fenêtre bi lay jaar, c'est-à-dire bu fi waa ji ayewul, bu waa ji ayewul ci ñaareel bi. Waa ji gayen boobu day jaar ci fenêtre bi moom dem aaye ci ñaareelu waa ji.
Ma xam wax lu gën a dee. Waa ji ndaw si su tëddee borom këram. Ah, su subaa ko xaw ma suba xaw ma tey ngeen koy teg. Régler portable am 5 heures du matin. Ndaw si day régler portable am moom. 5 heures moins le quart. Maanaam avant waa ji sonné. Su waa ji sonné. Su portable ndaw si sonné. Ndaw si day génn néeg bi yóbbaale portable jëkkër ji. Waa ji dugg si ñu demaat ca douche ba. Léegi su portable sëñ bi waree sonné mu fay ko. Su paree ci li muy def ba pare tàngalal ndox jëkkëram defaral ko lekk yow ñëw yee ko ne ko jógal sangu ci heure bi jot na. Donc waa ji du mus a dégg sonnerie portable am bi. Waa ji neen ndaw waa ji moo may nett lii ma wax ni dafa ko expliquer ci téléphone bi ba pare. Ñuy doog a def interview bi. Lu yéeme yu yéeme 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 nee na ndaw si li muy julli. Mu ne ma xoolal ñi jiite diine yi ci réew mi sax duñ ko julli. Ma ne ko ah mun moom su la mayee ndox nga ni kii moom waliwu bu jigéen la.
Xoolal.
Nee na daal waa ji sonal
na ko bàyyi ba suba.
Ah non, ñaareel kii bi nañ ko bàyyi.
Waa ji
nañ bàyyi ba suba suite bi.
Non, waa ji.
Te xam nga am na yoo xam ne mënuñu koo bàyyi tax éléments yi day man soo extrait yi day gudd. Dàqe ji na waa ji ci biir kër gi ba dóor ko ñaari mool. Waa ji am hémorragie interne ñu indi ko Dakar faj ko. Waa ji delluwaat tegaat ko ci.
Ndiaye maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf Boubacar.
Baan maa ngi lay gërëm.
Ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax.
Ba suba ak jàmm.
Ba suba ak jàmm.
Suba nga yeggale waa ji.
Dinaa ko yeggale.
Ah.
Dinañ ko yeggale waaye war ngaa def xalaat ci congé yi ñuy jox nit ñi bàyyi ñi de. Congé yi ñu jox ñi jaayee nii nii lii fii nii fii du Congo Brazza du kii du Zaïre.
Jaaduwul de.
Waaw, jaaduwul de.
Yow gëj naa dégg Zaïre.
ay nit Boo leen jabootee da nga leen di yamale.
Maa gëj a dégg Zaïre.
Fii du Tchécoslovaquie.
Xam nga Zaïre. Yow kii waa ji yàgg na Tchécoslovaquie même.
Jamono yi mbubbutu.
Waaw, du Tchécoslovaquie de. Waaw. Waaw, du xawma République tchèque.
Waxal République tchèque. Waaw.
Miir ba daanu na wala. Ah, en tout cas de.
Maa ngi lay gërëm.
Conseil yi.
Conseil waaw, bàyyi ñu dem si Alsane, nañu wàcc dem ci Alsane léegi.
Ah sax mbër gi de mun jëlee ci escalier ma naan ko conseil mu naan ma.
Kaa ñu wàcc dem si Alsane Samba Diop.
Fii y a pas de congé quoi.
C'est l'armée, y a pas de congé, on travaille. Tonton Ada si la muñal jalgati xibaar.